Jar 19 200, ñu yóbbu ko ba ci 15 200, wàññi ci 4000 francs. Tey ji mburu doon nekk 175, te ñu yóbbu ko ba 150 francs. Yaakaar naa ne loolu njariñ la ci askan wi. Waaye ñoom tamit bu yokku amee, dañuy yokk directement, duñu avertir Sénégalais yi. Léegi bu wàññi amee, ñoom dañoo war a xoolaat seen biir. Xëy na tamit kenn bëggul di jaay di perte, waaye tamit dañ xool réew mi. Réew mi lépp cher na, lépp métti na. Te da nga daan gis kër yoo xamante ne dañuy ndékki, añ, reer, mais bu ñu dematee ba kër yi nga gis léegi ndékki ak añ kese moo fa am. Bu reer jotee, ku nekk day naan ndox daal di tëdd. Nga xam ne nag problème am na. Bu président indee waxtaan ne wàññi na dund gi, wàññi mburu mi, wàññi lépp, kon ñoom war nañ ko cee mën a jàppale. Te yaakaar naa ni ku génnee lu toll ci 53 milliards pour jëmale ko ci wàllum denrée bi, kon kooku mi ngi liggéey.
Waaw, xam nga mbir mi nag faaw ñu teylu ko benn bennal ko, ndax Yàlla moo ñu, Yàlla na Yàlla musal ci nguur gu saytaane. Yàlla nañu Yàlla musal ci nguur gu saytaane, ndax day tas ay diggante. Ndax xam nga tas yi diggante muy commencé nga bëgg a jël jaaykat yi, bëgg leen a dóor ci kaw population bi. On commence 53 milliards. Xam nga lan la mën a subventionné? Mburu kese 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 kese. Gis nga mburu bi, boo ci teggee juróom, Sénégalais yaa ngi may dégg de, borom xam-xam, boo ci teggee juróom nga gàddul ko Sénégalais yi, at bi mooy 53 milliards. Te ñoom loolu lañ génne dugal ko ci. Kon njëg maanaam mburu lañ subventionné. Léegi nag 53 milliards yooyu ci lañ bëgg a dugal ceeb, bëgg cee dugal diwlin, bëgg cee dugal leneen ak leneen. Daa mën a ne 2023 bi président Macky Sall di subventionné, xam nga ñaata la génne? 550 milliards pour secteur yooyu mu subventionné ko. Léegi fu 553 milliards war a dem, nga dugal fa 53 milliards, waaye beliya xanaa ay dërëm dërëm ngay wàññi. Bu ñu jël jaaykat yi bëgg leen dóor ci kaw population bi, jaaykat yi ñàkkuñ yërmande de. Beneen bi nag, damay ñëw ci jaaykatu farine yi. Ñu ne état bi moo teggi 4000 ci seeni saako. État bi nag bi mu teggee 4000 seeni saako, xam nga ñaata la leen subventionné? 1335. Loolu la subventionné ci saako bi. Bëgg ñoom ñu gàddul ko 2600 nangam. Danañ ko nangu? Moo tax ñoom ñu sept entreprises yi defar farine yëpp nee nañ dañuy tëj ñoom en attendant bari ñu lijjanti 2000 yooyu, 2500 yu teg yooyu, fan kan moo koy gàddu? Ñoom ñoo koy gàddu. Boo yoroon entreprise doo ko gàddu, du ma ko gàddu. Naxaate moo baaxul. Gis nga taxe douane ak fiscal bi ñu ci teggi mooy 1335. 1335 nag ci 4000 francs. Moo tax ma ne la Yàlla nañu Yàlla musal ci nguur goo xam ne maanaam xam na ni tële na de, mais du yem, yemul ci ne man tële naa avoué, mais day bëgg jël wenn askan bëgg leen a dóor ci weneen askan. Duñ ko nangu. Jaaykatu farine yi duñ fi nekk di xëccoo de, seeni usine la ñuy fay. Gis nga tey ñi doon jël mburu, laaj leen ku doon am 100 pain, daanaka 60 pain nga am. Nga farine ñoom tëj nañ seeni usine en attendant pour affaire yi leer. Duñ fi nekk di xëccoo, di xuloo ko xeex. Gis nga secteur yi nga xam ne si déggoo fa coow mooy lan? Ceeb bi dégg nga ci coow? Déggoo ci coow de, parce que état bi da koo yokk. Saaku ceeb bi état bi teg na ci presque mille et quelque. Ñi doon jënd ceeb fii laa toog ma ne leen ceeb bi 19 000 la doon jar semaine bi passé. Xale bu jigéen bi toogoon fii mënoon na ñëwaat mu weddi ko. État bi tey nee na mu ngi koy jaayee 18 950, 10 dërëm la tegg ci saako bi. Moo tax ma ne la fu 500 et quelques milliards war a dugg, boo fa duggee 50 milliards, ay dërëm dërëm ngay wàññi. Kilo ceeb bu ne sax wàññi wuñ ci dërëm. Nga xam ne ñii ci naxaate lañ nekk ba léegi. Nañ doon opposé na lañ bëgg gouverner, mais loolu du jàll de. Ne affaire yi dafa war a leer. Gis nga caaxaan moo baaxul. Mbir fa mu war a dugg ko dugal, boo ko mënul nga ne mënuma ko, nga taxaw. Ceeb bi 19 000 la woon, te mag président Macky Sall mu ngi ko bàyyi woon ci 17 000. Mooy non parfumé bi 17 000, non parfumé laa wax de, ceebu xar yi 17 000. Léegi ñoom ceebu xar yooyu la ñu yóbbu 19 000. Waaw, xaaral ma ñëw, parce que ñu bari lekkatuñ ko. Ma ne ñu bari lekkatuñ ko.
Ah, réew mi am na
ñi la gën a ndóol fii, ñi peese kilo sax lekkatuñu ko, lekkatuñu ko. Parfumé la nit ñi lekk. Yow mii ku la gis sax bon teint lekkoo ceeb boobu. Bàyyi caaxaan, bàyyi may ma ñëw, bu ma rompre, xaaral ma ñëw.
Déedéet, mais bul ne ceebu xar yi la.
Xaaral ma ñëw.
Ndax am na ñoo xamante ne ñu ngi ci réew mi, Abdou Nguer, mais non parfumé lañ togg.
Ceeb boobu
togg ko ceeb bu neex, jox ko seen njaboot. Ndax moom lañ am.
Béliya
ñu ñëpp ñoo am ceebu parfumé. Kon bu ne ceeb non parfumé mooy ceebu xar yi.
xaaral,
Loolu moom duma ci d'accord
waxewu ma sa gémmiñ di. Ceeb bi ñu xonte fas yi laa wax. Moom la ñuy jaayee 18 950. Moo tax doo dégg benn jaaykatu ceeb wax de, parce que ñoom may nañ leen sax ñu yokk te kenn du ko yëg. Mooy beneen bi ñu ñëw ci diwlin bi, 17 750 la doon jar. Man nag dama xam nga lu ma jaaxal, maanaam nguur gi ñoom ñi ngi doon jënd ceeb ak diwlin wala Parce que yow, ñun diwlin bi 17 000 nga ko doon jënde bu yàggul, 17 750.
Nga doon jëndee lan?
Di butéel diwlin 20 litres bi. Léegi ñoom ñu ne léegi 18 750 lañ ko fixé.
Abdou Nguer, 5 litres nan lay mënee jaree 6 000 francs? Nga yow nga ne butéelu 20 litres bi mi ngi jar 17 000 et quelque.
17 000 lañ ko doon jënd prix en gros. Kon doo ko jënd, daawoo ko jënd prix en gros. Te diwlin boobu ñu wàññi sax, du ñëpp ko mën a jënd. Nee nga 5 litres, moo sama baadoolo yu bari mel ne man 5 litres lañ jënd, 1 litre bu ñu féexee féex jënd 10 litres. Kon ñooñu wàññi loo leen. Butéel boobu lañ wàññi, butéel boobu kese mooy bi nga doon wax nii nga boobu nga koy jënd. Loolu ba léegi dara lañ ci wàññiwul. Moo tax man la affaire yi bëlëf la, suy ñu poudre bëgg ñu nelawloo, mais nag nelawuñu de, tëdd nañ nag mais nelawuñu. Moo tax déggoo waa ceeb wax, déggoo waa diwlin wax, déggoo waa suukar wax, ndax état bi ci seenu cune moom yokkal nañ leen te yëguñu ko. Léegi nag mburu mii ñu bëgg a forcer, bëgg leen a jaay doole, bëgg a jaay doole borom farine yi. Borom farine yi dañuy bañ. Nee naa la Belia, 53 milliards mburu juróom boo ko ci teggee at weer bi mu ngi nekk chaque jour mu ngi nekk plus de 160 millions yoo xam ne état da koy perte. At bi day war a da lay jegeel 53 milliards. Loolu la Bassirou Diomaye Faye mi ak nguuram génne ne dañ koy nañ ceeb, diwlin, suukar, ciment ak mburu. 53 milliards rek da cee mën dara.
Mais Abdou, jàppoo ni régime bu bees, maanaam bu bees buy soog a taxaw la. Amaguñ sax 100 jours yi mat. Kooku est-ce que jàppoo ni bu ñëwee sax dindi dërëm ba mu ñetti dërëm ba muy juróomi dërëm, kooku def na ab liggéey? Ndax tey jii lu ñu mënti wax tamit moo gën nga toog fi ba ay 6 mois wala un an wala ngay soog a commencé. Ndax ku fàttaliku président Macky Sall muy soog a toog, dafa ñëw rek wàññi dund gi. Mais dañoo demaat benn 2 mois, 3 mois, ñu yokkaat. Waa déglu.
Demaat nañ ba 2019.
Déglu rek. Non, yokk bi, non, yokk bi dañ koo fësalul, yokk bi dañ koo fësalul. Abdou, ñii ak lu ñu mënti wax def nañ, matale guñ fi sax 100 jours yi mat, te def nañ ci liggéey bii nii nga xamante ne mooy woote nañ pour waxtaan pour mën a wàññi, ñu daal di teg ay prix. Kon jàppoon ni meunier yi ñoom ñoo waroon a xool ñu ñuy fas yéene jàppale askan bi te bañ a xool ñoom fii la ñuy perte ak fee? Ndax tey tamit kuy jënd, kuy jaay tamit sañ nga ne bëgg naa jaay mais bëgg naa bañ a perte. Waaye tamit askan bi tamit, Abdou, ñoom bu ñu bankee seen loxo, bu ñu jëndu seen i mburu day lamb rek.
Du askan wi banque seen loxo de, ñoom ñooy tëj seen usine. Askan wi bëgg mburu. Dama ne la état bi deful dara Belia lu dul bëgg a tas diggante jëndkat yeeg jaaykat yi. Parce que bi muy woote waxtaan nag, ñan la woo? Ñi nga xam ne ñooy association ji consommateur la woo, ñi lekk. État bi lan la njëkk a wax? Ñetti dërëm lay wàññi, ne benn dërëm bi boulangerie ko gàddu, boulangerie yi ne ko gàdduwuñu dërëm. Mu nag osé nag dem ba ne nag damay wàññi juróom pour nit ñi gën a bëgg. Mais juróom boobu ngay wàññi, boulangerie bi ne la bala nga maa wàññil juróom, da nga may wàññil saako farine bi 6000 francs. Nga ne ko mënuma ko, 4000 laa man. Te yow jamonoy 4000 boobu waxtaanoo ak defarkatu farine bi. Defarkatu farine yi dañuy ñëw ne la dañuy waxtaan ak yow, déedéet, dañuy toog seen usine ne pat bàyyi la. Léegi waxtaan nga ak ñi jëndkat bi, léegi jaaykat bi nooy def ak moom? Jaaykatu farine bi noo koy def? Waxtaanuñu ak jaaykatu farine bi, moo tax problème bi am. Léegi bëgg a jël jaaykatu farine bi dóor ko ci kaw population bi 4000 francs. Yow Belia, état bi bu gàddu woon sax 2000, 3000 yi sax, ne jaaykatu farine bi gàddul 1000 yi, garaawut. Loolu sax mën nañ ñëw ne ah, jaaykatu farine bi amul yërmande. Mais état bi li gën a tuuti la gàddu, lu gën a ndaw mooy 1335 la gàddu, ne jaaykatu farine bi yow gàddul 2000 et quelques yi. Kooku war a fay employé am, di fay impôt, di fay lépp. Nga ne ko léegi yow loolu yaa koy gàddu. Xanaa kon moom kooku yaayam liggéeyul, moom day liggéey di perte, di jaay di perte, du ko def. Belia, gis nga booy jiite aw askan da nga leen di wax dëgg te Yàlla tax. Boo mënul, forcé wuñ leen, ñii kenn forcé wuñ leen waa ñu dund. Munoo jamono ji xam nañ ni àdduna bépp a catastrophe. Pourtant ñoo gën a yombale Côte d'Ivoire farine. Ñun 19 200 la ñuy jaay, Côte d'Ivoire plus de 23 000 lañ koy jaay farine. Déggoo fa coow lii de, parce que seen nguur ñi ngi leen di wax dëgg, ñu xam ne crise am, mais nguur gi ñoo nangut wax dëgg, ñëw bëgg a kut ko kut def résultat. Boo ñëwee nag kut ko kut nga bëgg a def résultat, échec moo ciy topp. Te échec ñëw na de, parce que ñi doon jaay mburu tey, boutique boo doon dem di fa fekk Egsi na.
Ñaanoo jaam échec ji am.
Boutique bi yi nga doon dem di fa fekk 100 pain 50. Man suñu boutique bi ci koñ dama ñëw ne ko noo def ak mburu bi, mu ne xaaj lañ ma indil tey. Ma ne ko suba boo amee xaaj jëlal, parce que borom usines yi fay nañ seen usine toog te ñoom ñoo lay servir. Moo tax waxtaan, xoolal affaire yi dafa waroon jël temps. Ñoom mënoon nañ jël sax weer woo xam ne dañuy woote di waxtaan secteur yi, di xool solution. Solution moo amul, parce que nguur gi bi ñuy ñëw dañ ñëwoon train de vie état bi dafa ëpp. Loolu lañ doon wax. Fekk nañ Macky Sall wàññi train de vie état bi yépp, fatt fépp. C'est-à-dire que état bi li mu doon jëfandikoo ci mbirum téléphone ak mbirum location ak mbirum voiture yépp da koo dindi, di def ay indemnité.
Weccet boobu nag lañ foogoon ne bu ñëwee te yow nan nga yërëme sa askan tëdd ci say caisse noire. Mais Ousmane Sonko ak Diomaye Faye seen caisse noire yi nañ ko jël delloo ko ci askan bi. Kon fonds commun yi nekk impôt yi domaine nañ ko jël loolu yëpp delloo ko ci askan bi. Buñ ko defee mun nañ am sax 100 milliards yoo xam ne mburu dina ci wàññeekuwaale ak ceeb. Waaye pour mu leer daal, Belia, pour jeexal, 53 milliards moom tàngal menthe fraîche dalaa la wax mënu ko subventionné, pour mu leer.
Binta lay buñ jógee ci wàllum mburu meek farine bi, dañuy dem ci Aminata Touré mi fi nekkoon ancien premier ministre. Moom nag jóg na, nee na Sénégal ins bi fi ñu toll dafa mérite.